Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Moom njiital mouvement Gëm Sa Bopp, waaye itam di njiital groupe des médias di Bougane Gueye Dany, moom nag itam gannaaw wóolu bi nga xamante ni wóolu woon nañ ko démb foofee ne ci division spéciale bu cybersécurité ngir déglu ko ci ay kàddu yi nga xamante ni daf ko yëkkati woon ngir contester chiffres yi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko daf ko yëkkati woon ñeel nag finance publique bi nga xamante ni moom moo am fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag itam sax ñëwaat na bu baax a baax ci kàddu yooyee ne gannaaw nag bañ ko placé en garde à vue mu fanaan, moom Bougane Gueye Dany démb ci alxamis bi daal dinay janoo ak procureur, waaye itam daal dinañ koy bàyyi ne ko mën nga ñibbi sa kër ndax nag toppee wuñ la dara. Moom nag mii di Bougane Gueye Dany, gannaaw loolu saa itam démb ci alxamis bi gannaaw 19 heures def na ab conférence de presse bu rëy gi teewaayu ay ñooñu politique am ñu mel ni Pape Djibril Fall, ñu mel ni Assane Diouf ak Abdou Mbow ak seeni ñooñ, ñoom ñëpp nag taxaw ànd ak moom soutenir ko. Képp kenn ñoom nag daal di yëkkati ay kàddu yi nga xam te da ngay bàyyiwaat xel ña nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi ci situation bi nga xamante ni moom la réew mi nekkee. Moom Bougane Gueye Dany nag ñoo du baax a baax ca la nga xamante ni daal loolu la waxtaan ak enquêteurs yi, luñ ko laaj lu mu leen tontu, dem sax ba ni ko daal da ngay yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ni kilifa la, ndax moom mooy ilimaanu jëwriñ ñi. Bougane ne nag loolee biñ ma ko laajee dama leen tontu ni leen kat Ousmane Sonko yàgg na fi wax ay kàddu yu nga xamante ni kàddu yu ñaaw la jëmale ko ci njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall. Lu ci mënti am daal, moom Bougane Gueye Dany bàyyi nañ ko mu ñibbi ci ay njabootam, waaye nag nee nag tey jii la gën a takkaat ceinture am, tey jii la gën a sol ay daanam, taxaw temm ba lépp lu nga xamante ni ay kàddu la yu nga xamante ni jàpp nañ daal yooyee dëppawul ak dëgg. Saa yu Ousmane Sonko génne daal midi, nee na dina génn 13 heures daal di koy tontu. Loolu nag itam mu nekk nag mbir mu nga xamante ni nee na moom loolu engagement personnel. Dem na sax ba moom Bougane Gueye Dany ñu laaj ko ba xam da nga am problème ak Ousmane Sonko, mu ne am moom problème daal, waaye leen rek laa bëgg moo di na yëkkati ay kàddu yi nga xamante ni kàddu yu jaadu la, waaye itam wax askan wi situation bi nga xamante ni moom la Sénégal nekkee. Dem saa itam ba koy fàttali nag moom Ousmane Sonko li mu doon xeex démb ak barki démb ñeen nag jàpp gi nga xamante ni ñu ngi ko doon jàpp ñenn ci askan wi. Moom Ousmane Sonko nag ci tànk yooyu la nekk. Moom daal li mu leen di ñaax rek mooy daal justice bi ñëpp la fi nekkal. Moom Bougane Gueye Dany sax jaar na foofu itam daal di saluer bu baax a baax anam ba nga xamante ni noonu lañ ko dégloo, waaye itam ba nga xamante ni sax dem na foofee ne ci procureur de la République. Moom Pape Djibril Fall itam ñëwoon teew ci conférence de presse boobu itam dem bay waxtaan sax ak ña nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokku taskatu xabaaram, dem saa itam ba leen di dellu si waat ni leen kat na ngeen xam ni daal askan wi ngeen for a nekkal, bu leen parparloo, bu leen ànd ak nguur, waaye itam bu leen ànd ak opposition ngir def seen liggéeyu taskatu xabaar. Moom itam daal jàpp ne nag jamono bii ak fi Sénégal toll leen rek moom moo war ña nga xamante ni ñoom ñooy taskatu xabaar, moom moo di daal fexe daal ba réew mi xam dëgg-dëgg lan moo xew, waaye itam bañ a joxe la nga xamante ni moom moo di seeni position. Loolu itam daal keneen ki ci addu rek moom moo di Assane Diouf, moom itam toog na ci wetu Bougane Gueye Dany daal di ñëwaat bu baax a baax ne nag moom mbetteel dongu la am, ndax jàppoon neen daal lii nga xamante ni dañ ko doon bañal ki fi nekkoon njiiti réew di Macky Sall ngir jàpp nit ñi di tëj. Loolu daal jàppoon neen daal dootu fi amati ndax dafa lay jaaree jeex tàkk. Waaye nag Assane Diouf nag moom ba tey jii rek mu ngi dànkaafu ña nga xamante ne ñoom ñooy suñu njiit yi. Keneen itam ku ñu bàyyi démb moom moo di taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck, moom itam daal daan nañ koy bàyyi ne ko nag toppeetuñu dara. Moom itam daal ñu ngi ko doon toppee sax wàllum ay kàddu yu nga xamante ni daf ko jëkkati woon ñeel nag mbirum ka nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky ak yeneen yi ci aju. Moom itam daal nañ koy bàyyi mu delli këram. Moom itam sax bàyyam boobee daal nekk na mbir bu nga xamante ni ñu bëri ci askan wi daal nañ koy saluer. Nekk noonu itam ka nga xamante ni moom moo di chroniqueur bu Sen TV di Kader Dia, moom itam bàyyi nañ ko démb. Daal bëri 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 waa na ay nit yu nga xamante ni daal woon nañ leen foofee ne ngir déglu leen, ñoom ñëpp lañ daal di bàyyi. Wala saa itam ñu bëri ca ña nga xamante ni daal ñu ngi yëngu ci wàllum politique daal jàpp ni nii la mbiri demee war a demee, ndax ñoom liñ jàpp rek moom moo di Sénégal képp kenn ñun war nga am xalaat wax ko jëmale ko ci la nga xamante ni daal moom moo di doxalinu réew mi. Ca booba jamono itam waa Y'en a marre ñoom itam démb daal def nañ seen conférence de presse maire lool nag bu futu, ndax nag nee nañ ñoom daal basta jeex na gas yi bëgg ñu gis nag benn yoon jàpp yu nga xamante ni amul fayda, amul bopp, amul génn. Li ñu bëgg rek moom moo di bàyyi askanu Sénégal, képp koo xamante ni daal sénégalais nga daal di yëkkati say kàddu jëmale ko ci doxalin bi nga xamante ni réew mi noonu lay doxee. Keneen nag ku bëggoon dox génn dem bitim réew moom moo di taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne, moom itam démb daal wax na ne kat dañ koo daal di bloqué foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. Moom Madiambal Diagne nag ci am benn texte sax bu nga xamante ni dañ koo daal di publier ci xarale yu bees yi, li mu xam ne rek moom moo di dafa dem ba foofee nga xamante ni moom moo di AIBD, bëggoon génn Sénégal ngir tukki tukki farataam, waaye nag dañ koo téye di ko laaj la nga xamante ni nag moom moo di passeport diplomatique am. Moom sax Madiambal Diagne ñëwaat ci yaatal ne nag moom mësta am la.
La nga xamante ni moom moo di passeport diplomatique. Moom saa itam dem daal ba ni daal waruñu maa tee di ma laaj lu nga xamante ni mësuma koo am, mësuma koo yor. Lu ci mënti am daal, jamono bi Sénégal jub jubal jubbanti bi mu ngi dox, ndax nag instant bi Sénégal képp ku nga xamante ni daal jàppoon nañ ni que dangaa laal ci suñu koppar gii nii, jàppan daal di nga ko digaale ak yoon ba mu mat sëkk. Matar Ba itam nekkoon fi jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum tàggat yaram, bu ñu moytul moom itam dina dem wuyu ji comme ni ko naataango ngoom yi commencé defee fan yii nii. Sénégal daal jamono bi itam ñu bëri ci askan wi daal di rafetlu anam ba nga xamante ni ñoom la ñuy doxalee jamono bi, rawatina nag saytu wàllum koppar gu nga xamante ni daal jàpp nañ daal dafa nax saay te ñu ko def moom moo di ñi fi nekkoon ci nguurub Macky Sall. Ñu àddu itam ci mbiru keneen ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum énergie ak pétrole fii ci diwaanu Sénégal, waaye itam nekkoon député, di Thierno Alassane Sall, njiital itam fa parti boobee di République des valeurs. Moom nag itam démb demoon na wuy ji gendarmerie gannaaw nag ab plainte bu nga xamante ni daf ko déposé woon ci situation bi nga xamante ni ONAS daal mu ngi ko doon jànkonteel. ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, bi nga xamante ni daal ki nga xamante ni moo ko jiite woon sax dañ ko fee dàqoon, muy di Cheikh Dieng. Moom nag problème moom boobee nga xamante ni daal moom moo ko opposé woon diggante moom ak kii di Cheikh Tidiane Dièye. Loole nag Thierno Alassane Sall bëggoon loolu mu leer, waral mu daal di woon déposé ab plainte nag ngir ñu daal di leeral mbir mi. Waral sax moom itam démb daal gannaaw ba nga xamante ni nag am na 2 waxtu ngir janoo ko ak ñii di waa gendarmerie nag, génn baax a baax a baax ne nag moom xelam dal na ci anam bi nga xamante ni noonee la audition bi amee. Dem sa ay nam ba naan daal moom am na yaakaar ni dinañu woo ki nga xamante ni moom mooy le ministre Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh ngir déglu leen nag ñoom ñaar ñëpp ci anam ba nga xamante ni noonu la demee, waaye itam sa anam ba nga xamante ni tamit noonu lañ fi jëlee kii di Cheikh Dieng ci boppu ONAS. Moom sa Thierno Alassane Sall itam dem bay wax daal situation ba nga xamante ni daal foofee ne ci Liberté 6 nga xamante ni foofu itam ñoo ngi gis ne nag ndox mi daal nam fa demee baaxul benn yoon. Yenn saay sax 15 fan la fa mbir mi di am, ab équipe bu nga xamante ni day ñëw ngir daal di daal dindi ndox moomee ne mu jàpp ni daal fépp ci Sénégal daal ONAS dafa war a am taxawaay bu am solo. Moom nag ne loolu rek moom moo yitteem, loolu itam moom moo war a tax daal jamono bii mu déposé ab plainte am ngir nguuru Sénégal daal di leeral mbir moomee ne. Beneen mbir itam bu ñu war a leeral ba mu daal di ci porter plainte moom moo di Ahmed Khalifa Niass. Moom itam daal dinay xam ne nag daana porter plainte ki nga xamante ni moom moo di Fadilou Keita ak waajuram bu jigéen. Moo Ahmed Khalifa Niass nag gannaaw sax ak mbirum oto yu nga xamante ni daal mën na ci 40 yu nga xamante ni daf koo jaayoon kii di Abdoulaye Wade. Loole nag di ay kàddu yu nga xamante ni daal jàpp na ni que kii di Fadilou Keita moom moo ko daal di yëkkati te nekkul benn yoon dëgg. Moom Ahmed Khalifa Niass nag daal jàpp ni daal dina yëkkati la nga xamante ni moom moo di ab plainte teg ko ci ndoddu ki nga xamante ni daal moom moo di Fadilou Keita, yor fi benn kuréel gu mag a mag moo di Caisse des dépôts et de consignation. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di daal am na ay kàddu yi nga xamante ni jamono bii waruñu koo yëkkati di ko teg ci ay ndodd kilifa. Moom nag nee na jamono bi pare na ba lépp lu nga xamante ni daal ay enquête la ñu jëmale ko ci ndoddam, waaye nag li ko naqaret moom moo di ay kàddu yi nga xamante ni daal jàpp nañ du dëgg te kii di Fadilou Keita daal di ko yëkkati teg ko ci kaw ndoddam. Dañuy dem ba tey itam foofee ne ca Medina Omar Ñaa nekk ci diwaanu Poroxaan. Foofu nag itam démb ci alxamis bi daal ab jéeye bu rëy moom fa daal di am, ndax xale bu góor bu nga xamante ni daal 12 at la am, moom nag la ñu daal di tiire bal mu daal di fay ñaaree ñàkk makkanam. Moom nag ñu xam leen sax loolee ab erreur la bu nga xamante ni daal nee nañu magam bu góor bu nga xamante ni moom itam toll na ci 14 at moom moo ko daal di dóor bal pistolet boobee ne. Loolu nag nekk sax ab erreur bu nga xamante ni daal jàpp na ni que xale bu góor boobee def loolu moom tey ko, ndax nee nañ daal dafa gis arme bi rek di ci foofu ba ni mu tiiree bal bi mu daal di dal ka nga xamante ni moom moo di frère am. Frère am boobee sax ñu ngi ñi xam ne que daal ci yoon hôpital bi nga ko doon yóbbee fa la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag nakar actrice bu nga xamante ni daal askan wa yeewoo foofee nekk diwaanu Porokhane am nañ ko jamono bii nii. Defkatu ñaawteef yi, rawatina itam ñiy yëngu ci wàllum trafic de drogue, ñu ngi fees dell ci diwaanu Sénégal. Ñu bëri ci ñoom nag itam daal di jugee ca bitim réew. Loolu taa itam li koy firndeel moom moo di rek benn Sierra Leone bu nga xamante ni daal moom dañ koo jàpp rek ak 25 corne yi nga xamante ni daal drogue la woon. Moom nag daal di am 22 at, diwoo ki turu Ji Nalo. Moom nag daal dinañ ko yóbbu sax ca kaso. Liñ ko toppee moom moo di daal wàllum trafic de drogue. Ñu ngi ko jàppoon sax benn fan ci weeru octobre. Ñu def liggéey boobee nag moom moo di élément wu brigade de recherche yi nga xamante ni daal ñoom gannaaw bu ñu jotee ab information ñeel nag waajo ji day nga xamante ni daal mu ngi doon dem diggante marché Tilène ak li ko wër ngir déba séddale li nga xamante ni moom moo di sachet yooyee ne. Ci looyee nag lañ ko daan toppee daal ba fekk ko ci ab bërëb bu nga xamante ni fa la doon joxee li nga xamante ni moom moo di marchandise boobee ne. Bi mu jënewee ak enquêteur nag, li mu xam ne daal moom moo di loolee moom moo ko fi andi, kenn joxu ko ko. Waaye daal ba tey nag taxul gendarmerie daal di koy teggi loxo, ndax.
Moom nag daal dañ ko yóbbu ca kanam procureur ba nañ ko yóbbee ca prison. Lu ci mu tam daal itam jamono bi daal Sénégal yenn saa dañuy gis ay nit ñu nga xamante ni dëkkuñu fi, am fi dugg bu yomb bu nga xamante ni dañ ko fi dugg, waral nag ñu bëri daal jàpp ni Sénégal ndax jotul itam la nga xamante ni nag moom moo di wàllum passeport, ñu xool itam ana kan mooy dugg ak kan mooy génn ngir di leen contrôler bu baax a baax. Gannaaw nag ba nga xamante ni moom Aliou Cissé yorul équipe nationale du Sénégal di tàggat gaynde yi, buñ ko fi jëlee nag ba tey rek ñu ngi xool ana kan moo ko fi nar a wuutu. Loolu sax itam moo waral daal moom mi nga xamante ni moom fi nekkoon joueur ci équipe nationale du Sénégal di Ferdinand Coly, moom daal daal dinay dee Sénégalais na nag ne est-ce que duñu xool ka nga xamante ni nag moom moo di Hervé Renard, ndax kooku itam sax ñu bëri ñu ngi ko tudd ngir remplacer kii di Aliou Cissé. Moom nag mi nga xamante ni nag moom moo di Ferdinand Coly dem saa itam bay wax nag kookee ne di Hervé Renard nag nekk na nit ku nga xamante ni bëgg na loolu Sénégal, te dem sax Sénégal lay ñëw saa su nekk di fi dëkk, waaye itam sax di fi dem ak dëkk. Kookee nag jàpp nañ daal buñ ko joxee équipe bi mën na koo yóbbu fu sore sore, waaye itam sax du mbiru koppar moo ko fi bàyyi, waaye itam daal dina fi nekk mbir mu nga xamante ni daal ab challenge la, waaye itam nekk nag benn défi bu nga xamante ni war na koo relever ba Sénégal mën a andiwaat coupe fii ci diwaanu Sénégal. Ca boobee jamono nag ñu ngi ñi xamal ni ko itam ka nga xamante ni daal moom moo di Pape Thiaw, moom nag jamono bi moo leen dénk li nga xamante ni daal moom moo di intérim bi ngir mën a ànd ak joueur sénégalais yi ba mois d'octobre bi jeex, bala ñoo xool ana kan mooy wutu ki fi nekkoon entraîneur di Aliou Cissé. Mbokk yi, mu ngi noonu, bëgg nañ loolu, am mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag du ñu yem foofu ak yéen niñ koy defee ak yéen saa su nekk rek, bis bu nekk andil leen benn mbir bu nga xamante ni dañ ciy waxtaan ak yéen, benn mbir bu nga xamante ni itam da ngeen ci sottandi xalaat te ña nga xamante ni ñoom ñoo ñu ko diis, yéen itam ñu andi leen ko. Ku ne xam ne nag démb mbiru mboodu mboodu boobee daal gis ngeen, gis nañu itam lu bëri daal ci la nga xamante ni moom moo di démb nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di moodu moodu bi, gis nañu ay commentaire am, ay Oustaz Omar Diop ca Brésil, ñoom ñëpp daal ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk daal jox na ko xaatam. Ñu bëri nag li nga ko wax daal moom moo di il faut que mu concentré wu ci liggéeyam, xam daal ni que àdduna lépp day jeex, mu daal di préparer avenir am, ndax nit ñi nag boo amee ñu ànd ak yow, waaye tam nag boo amul foofee la ñuy jaaree woon la ginnaaw. Mu nekk nag kàddu yi nga xamante ni daal gis nañ ni que moom moo ëpp lu mu doon ñëwaat ci commentaire yi. Waaye mbokk yi, tey dafa am benn soxna su nga xamante ni nee na moom mi ngi dëkk ci diwaanu Ziguinchor, moom Ziguinchor la nekk, daal di ñuy envoyé moom itam la nga xamante ne moom moo di anowam. Nee na moom ndeysaan dafa am benn kilifa gu rëy bu nga xamante ni mu ngi ci réew mi, kilifa gu xamante ne bu waxoon turam léegi ñëpp xam nañ ko, te itam ku siiw la ci biir réew mi. Nee na kooku daal la Yàlla booleel mu xam ko, te kooku nag ab liggéey bu jaar diggante moom ak kilifa gi moo tax sax ñoom ñaar ñu xamante. Waaye nag ñoom ñaar bokkuñu woon diine, ndax moom soxna si nee na maanaam catholique la, ki mu fi nekk, maanaam ki muy tudd nii nag kooku kilifa la, waaye dem kooku nag jullit xàqan la, te boo tuddoon turam léegi ñëpp xam nañ ko. Nee na mais Yàlla dogal nag ñoom ñaar ci liggéey boobu mu nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti nag, kilifa gi daal di ànd ak moom, daal di koy coacher ci liggéey boobu ba liggéey bi ni mu sottee. Mais nee na ndeysaan bi liggéey bi sottee nag ñoom ñaar ñu jàppante, xam nga rek am nañ ay contact di waxtaan. Yenn saay saa itam moom mooy woo kilifa gi, wala yenn saay saa bu guddi jotee kilifa gi woo ko, ndax kilifa gi moom sax dafa amoon soxna, waaye fekk nag soxnaam génn àdduna. Nee nag ñoom ñaar xam nga rek ñuy waxtaan, mu dem ba xamal kilifa gi lu bëree bëri, moom itam kilifa gi xamal ko lu bëree bëri. Dem nag ba dañuy naan yenn saa nag mbëggeel buy ñëw du tàggoo, ñoom ñaar mbëggeel dox seen diggante. Mais nee na sax au début moom xalaatul woon moo kilifa gi wàllu mbëggeel dina dox seen diggante ba sëy di ci am, ndax nag nee na moom xam na ni fi mu bokk ñoom duñ ko bàyyi muy génn diineem dem ci beneen diine. Moo tax moom daal dafa teel a reculer ngir bañ loolu am. Neen daal ba bis ba nga xam te ni daal moom kilifa gi dafa ñëw ci moom ne ko kat man tànku caaxaan taxumaa jóg, gis naa ni man ak yow ñeente nañu, te itam war nga maa mën a comprendre bi sama soxna génnee àdduna ak léegi amaguma soxna, te nag critères yi may gis yépp mi ngi ci yow, kon nag bëgg naa ma def la soxna, ma jël la nga ufal ma sama njaboot. Nee na nag moom mu bañ carrément, nanguwul woon benn yoon pour ànd ak waa ji, ndax nee na da doon bañ ëllëg ci biir mu am ci déception. Nee na mu waaji di ko topp, di ko saraxu, di ko ñaan ne ko kat dama la bëgg a takk soxna, loolu laa bëgg mu am loolu, xam nga rek topp ko ci loolu ba ni mu jéemi waxtaan ak yaayam moom soxna si. Nee na yaayam ne ko ah comme que kat diw kat xam nga teraanga gim la ji, ndax nekkoon nga fi ci ay jafe-jafe, moom moo la dimbali, moom moo la delloo siwaat, kon nag kooku moom wax dëgg fa Yàlla Waruñu ko bañal. Moom nag nee na sax de un réaction yaayam moo ko njëkk a bett, ndax itam sax bi ko yaayam waxee loolu daf ko ne dama nga laaj ci papa pare. Nee na itam paam ak yaayam bokk benn kàddu ne ko bu la bëggee dañ la koy may, te nag duñ la tënk. Bu dee sax da nga bëgg a sëy moom ba pare itam nga dugg ci diineem, ñun loolu amuñ ci problème, ndax Sénégal diine l'islam ak diine chrétien yëpp benn la. Moom soxna si nee na comme que nag léegi yaayam dalal na xelam, ndax moom li mu doon xalaat rek moom moo di bu waxee loolu ay waajuram dal ci kawam. Nee na comme que léegi foofu commencé naa nooy, mu gën a yombalal waa ji nag seen relation di sori di sori di sori ba ñu ko waa ji takkee. Mais nee na ndeysaan moom bi ko waa ji takkee ba mu ñëw sëy si ci kër waa ji, ndax waa ji daf ko bëggoon ne ko il faut nga ñëw sama kër, bu ko defee nag ma jox la sama ay doom nga yaral ma leen, ndax gis naa ni daal ni nga mel mën nga ma teel samay njaboot, ndax doomi daal, ndax doomu waa ji ki ci mag 19 ans la am te kooku jigéen la. Moom nag nee na mu sëy si ci kër gi. Au début nag lépp jaaroon na yoon, lépp jaaroon na yoon, ndax moom bi mu ñëwee fekk na xale yi commencé woon triste, mu dellu si leen. Yenn saa yi mu ànd ak ñoom sax promenade, waxtaan ak ñoom, xam nga taxaw leen fu leen yaay di taxaw. Mais nee na waa ji am na yeneen doom yu nga xamante ni daal ay góor lañ, ñooñu amuñ problème. Mais problème bi moo nekkoon taawu waa ji, ndax taawu waa ji jigéen la. Ndax kooku nag moom moo jékki-jékki daal di démarqué wu, mënu ko woon supporter, ndax xam na saa itam li muy sant, ndax itam yenn saa dañu naan yaay kenn mënu koo remplacer. Mais problème am moo daal xale bu jigéen boobu itam dafa sori ci pa am, moo tax moom mënul woon wax xale bu jigéen bi dara, ndax da doon bañ andi coow ñu naan ko da nga koo bañ juróo ko yooyu. Nee na xale bu jigéen sax yenn saa dana andi sax ay góor ci kër gi, du ci mën dara, ndax itam jàpp nañ daal bu waxee te papa ji naan ko dangaa bañ sama doom ak yooyu. Nee na xale bu jigéen comme que moom li mu def loo pa am rek pa am da koy def. Nee na xale bu jigéen dem jël copinam ko xam te ne xaritam bu jigéen la, ñoom ñaar ñoo maase. Nee na mu présenté ko pa am pour rek papa ji doxaan kooku. Moom nag nee na au début soupçonné wul woon dara, ba bis bi nga xamante ni moom bëtam moo ko may xale bu jigéen bi daal di ànd ak papa ji ba kër, ba maanaam kër xale bu jigéen boobee, bàyyi fa papa ji ñibbisiwaat. Nee na loolu bëtam moo ko may, mu commencé nag am naqaru xol. Nee na bari jëkkëram takkee xaritu xale bu jigéen boobu andi ko ci kër gi. Nee nag bi ñaareel boobu sëy si nag kër gi nag commencé toj, ndax xale bu jigéen boobu nga xam te ne doom paa bi la daal dafa commencé daal jéng carrément di ko naqaral, def na le tout pour génne ko kër gi. Nee na daal ba benn jour bi nga xamante ni daal jëkkëram liggéey na, xale bu jigéen bi daa paas ko xeex, ñoom ñaar bu ñu doonte noonu wujjam ñoo jàpp ko sot ko, ñu dóor ko ba damm loxoom. Mais nee na bi jëkkër ji ñëwee li mu bañoon rek mooy problème am, mu ne jëkkër ji damaa daanu, xam nga rek coiffé wax ji. Nee na ba deuxième fois itam bi ñu jotee ñoom ñaar ci leen la woon affaire de gaz, waaw gaz la woon muy togg añ. Nee na fi nga xamante ne daal muy waaye suur, ñaareel bi ñëw ne ko teggil damay teg, ñoom ñaar noonu jàppante ñëw ñuy xëccoo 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 ba cin bi nag tuuru ci kaw ñaareel bi noonu. Xam nga dañuy naan yenn saa nit moom boo neree def tuuxi duna rek dañuy xam ni tey moom bis tuuxi duna moo ñëw. Nee na moom daw na lu ne pour loolu bañ am, ba ni xale bu jigéen bi maanaam laqee mbir maa ngoog. Léegi nag moom ñu woo jëkkër ji urgent ne ko kaay, wujjëm moo ko këpp ñeex beeg yooyu noonu, dañ doon xeex, wujj bi ko këpp ko. Jëkkër ji itam ñëw daal di koy gëm, fase ko mu ñibbi ci saa si. Xamul sax maanaam ni muy jéem a laajtee lan moo xew, kan moo tooñ ak kan moo tooñ. Mais moom daal neen daal jëkkër ji yegsi na, gis na bi ne ko jëlee sa bagage nga ñibbi. Moom nag nee na loolu daf ko metti. De un, bàyyi woon na diineem, bàyyi lépp ngir ñëw sëyal waa ji ca temps bu méttee, fexe ba recadrer waa ji ay njabootam. Waaye tey jii daal gis na que nag moom waa ji daal fexe na ba daal di koy fase, te lépp nag ki ko waral moom moo di doomu waa ji. Moom nag nee na ba tey jàkkaarloowul ak waa ji ne ko sa doom bu jigéen moo nekk ci ginnaaw, ndax nee na moom loolu bu ko defee dafay wàccee bu am. Léegi nag moom nee na ñaari problème la am. De un, comme que waa ji fase na ko, nee na te moom waa ji moo taxoon mu tuub dugg ci lislaam. Léegi nee na moom dafay gedd diine lislaam, ndax nee na moom jàppoon na ni que solidarité boobu moo am, ndax moom daf ci am déception. Deuxième bi mooy même biñ ko fase itam xale bu jigéen bi dafa bind plainte yóbbu ko ci tribunal, ndax nee na moom semaine bii di ñëw dina dem wuyu ci tribunal. Te nag nee na moom mënta am benn lay ba nga xamante ni daal moom dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram, ndax li mu def dafa ëpp. Léegi nag moom muy laaj conseil.
Nan la war a def ba situation bi mu génn ci, ndax dafa war a maanaam xool naka la war a def ba wut ay preuve yoo xamante ni daal dina leer ni que moom mi maanaam doomu wujjam moo ko xeex ak maanaam doomu wujjam bi gaañu ak wujjam bi ñoo ko xeex daal ba génne kër gi. Loolu nag moom moo ko tiis, moom moo ko nakari ba bëgg daal la nga xamante ni moom moo di solution. Kon mbokk yi, mi ngoog lii tamit tey jii ñu andil leen ko rek, yéen itam ngeen joxe seen xalaat, ngeen dimbali ko ci, ndax nekk nee na moom sonn na, damm na, tàyyi na, ndax itam déception rek la am, ndax bu xamoon lii la du dugg gisee bi, ndax moom lu baax rek moo ko ci dugaloon. Waaye daal jëkkër ji def mel ni daal ku nga xamante ni daal dañ koo daal di liggéey wala dañ ko daal di dëddalee ak moom ba li am daal di am. Mbokk yi, bëgg nañ lool, di leen jox di daje suba ak jàmm incha Allah rabbi. Jërëjëf ci ànd bi.